Alors mënuñu avancer ah te junjuñu ko. Mu nekk benn arrestation ki nga xamante ni mooy monsieur Matar Ndiaga Seck, bokk ci parti bi di Pastef, jiite mouvement bi nga xamante ni moom la daal di jiite. Moom mouvement bi nag, dinañ ñëw ci mouvement, mais moom daanaka dafa seeyal mouvement bi ci li nga xamante ni moom mooy parti bi. Moom dig da ko daal di teg loxo ginnaaw ay xibaar yu jëm ci moom, ñu koy tuumaa wàllu acte contre nature. Ñu jëlee ko fi nga xamante ni moom mooy Ziguinchor, wutali ko fi nga xamante ni moom mooy Ndakaaru, ginnaaw bi ko Ahmadou Lamine Dia tuumaale ni ñoom ñaar ñu séq ay mbir. Moom nag mbir mi doy na waar, xëy na jëru ñuy dugg si yenn détails yi muy gën a sori, waaye du ñàkk yaa ngi suivre actualité boobu. Nan nga yëgee li nga xamante ni moom mooy arrestation monsieur Ndiaga bi?
Waaw Ouzin, bon, yaakaar naa ni yu ñëpp ñoo ko yëgandoo rek. Man gis naa ko ci toile yi ay bu ma jullee àjjuma ba pare. Julli laa ko gis. Bon, moo tax sax bëgguma ci avancer parce que amaguma ci lu leer. Mais benn jàngat rek laa ci am, mooy que nee nañ ku jege parti bi la, ku jege Pastef la, ku bokk ci Pastef la. Yow wax nga ko léegi, nee nga dafa seeyal mouvement am. Kon loolu aussi dafa may gën a réconforter rek samay thèse ak thèse u patriotes yi, que le président de notre parti bi nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, jàppul kenn yóbbu ko police, jàppul kenn yóbbu ko tribunal, convoqué lu kenn, parce que ay ñoñam, ay xaritam, ay ñu ko jege lañ nekk di jàpp. Donc melewul dara ci justice bi. Donc man loolu laa ci mën a wax, parce que d'habitude dañuy naan que dafay protéger ay nitam. Donc lii rek pour man jàngat la, lii rek jàngat la. Léegi nag, quant à dossier boobu, comme ni ko nit ñi gisee rek laa ko gisee, nañ xaar fii ak ci kanam. Peut-être dinañ ci am lu gën a leer, après ñu mun ci wax.
Dinañ ci am lu ñu gën a leer après ñu mën ci wax. Mais bon, parfois aussi ñenn ñi am na ñoo xamante ne ba léegi gëmuñu ko. Pour dolli ci xibaar bi, moom mi ngi am toll ci 51 at. Ñu arrêté ko, division des investigations criminelles moom moo ko arrêté ci information judiciaire bi nga xamante ni foofu ci commissariat bu urbaine bu nekk foofu ca Daara Jolof. Moo daal di dem ànd ci ak DIC. DIC moo ko arrêté, mais nag commissariat bu Daara Jolof ci interpellation 22 présumés homosexuels ci mois de février, mois d' avril le 21 boobu nag, ci ñenn ñi nga xamante dañ leen jàppoon, mu am ku ñuy wax Mamadou Lamine, kooku moo ko daal di tuumaal. Moom nag depuis boobu ba léegi ñu koy wër, di ko wër, daanaka ñu koy wër ginnaaw juge d'instruction près du tribunal de grande instance bu Louga bi mu transmettre les li nga xam mooy délégation judiciaire commissariat urbain bu Linguère. Moom moo tu nekkoon di ko topp, nekk ci ay tànkam, ba ñu yëg ci xibaar ni dañu ko fekk fi nga xamante ni moom mooy Ziguinchor, daal di koy teg loxo. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ci information yu mujj ñu ci am, dañu ko nar a cueillir indi ko. Ñu koy cueillir nañ ko, mais dañu ko nar a indi fi nga xamante ni moom mooy Ndakaaru. Dafa am ay jokkalante yu mu seqoon Ahmadou Lamine Dia.
Dakar wala Linguère?
Maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp information mooy commissariat urbain bu Linguère. Mais moom DIC moo ko jëlee fi nga xamante ni moom mooy Ziguinchor, nar ko indi fi nga xamante ni moom mooy Ndakaaru. Ndax dafa am kenn si ki nga xamante dañ leen tuumaal, ñu koy wax Ahmadou Lamine Dia, ci acte contre nature yi ñu leen doon tuumaal. 22 personnes la woon, yàgg na, daanaka mën na un mois. Moom nag depuis boobu ba léegi, à peu près 20 jours environ, ñu ngi nekk di ci tànkam di ko wër. DIC moo ko dem teg loxo. Léegi Seneweb moom moo joxe li nga xamante ni moom mooy information bi. Am na sax ñuy wax naan yàgg nañ ko xam, yàgg nañ ko topp. Arrestation bi moom mooy teew teg ba ñu ngi ciy tuumaal sax naan dafa am benn ministre bu nekk ci moo doon moo dugal loxoom ci mbir mi, moo tax mu yéex. Bon, yooyu ay supposition la, mënuñu ci basé wu, ndax ñeneen ñi ñoo koy wax. Damay bañ nga ni waa Kulunaay ñoo koy wax. Mais nan nga gisee situation bi réellement? Est-ce que jàpp nga ni mainmise justice, mainmise u pouvoir bi daf dina laal loxo ci li nga xamante ni mooy arrestation?
Mais moom laa la wax, xam nga wax naa la ko sànq sama njëlbeen wax, nee naa la lii ci benn côté da ngay gis ni ñi tàmm tuumaal le président Ousmane Sonko. Lii rek day wane ni tey que moom te wax na ko, nee na porté wul plainte, tëjluwul kenn, convoqué wul kenn. Donc lii da koy firndeel. Parce que ñëpp aussi xam nañ ni Ndiaga Seck ku jege Ousmane Sonko la. Donc bu fekkoon loolu noonu, mainmise bi ngay wax, soi-disant benn ministre moo ci dugal loxoom ak, kon yaakaar naa ni lii nii, cas bii nii tey, kenn du tombé ci cas bii. Et cas bii nii tey si suñu njaboot yu la bokk dañ koy nangu. Donc bu fekkee lu am la, lu ñuy ñaawlu la. Donc man foofu laay mën a yem, mais juste rek pour xamal nit ñi ni le premier ministre melewul ci dara, dugalul loxoom ci dara pour ñu téye kii wala ñu bañ ko téye wala mu ñaan njekk. Yàgg na ko wax.
Te jàppoon ne intervention du am si.
Non, du ko def, parce que non, même bi ñu jàppee tey ay ñoom Azoura ak ñoom ñëpp, musul def intervention.
Loolu yàgg na ko wax. Du def intervention. Malgré seeti woon na leen prison, mais musul def intervention ci loolu.
Mais contexte bi mu nekk, parce que mi ngi préparé dem ci ay échéances, ay waxtaan mi ngi am. Contexte bi aussi, ñenn ñi mën na ci jafandu tuumaal ci président Ousmane Sonko, parce que même ci article da ngay gis ku ni un acteur politique, am ñoo xam ne dañuy ñëw modifier article bi nii l'ami intime d'Ousmane Sonko.
Yéen di jaay seen presse ngeen di jaay.
Non, ñun defuñu ko, ñun jàllale.
Non, pas yow, wax ma jàllale. Mais bu may wax rek, presse bi, monde presse bi laay wax quoi. Monde presse bi ñoom lu ñu mun a def pour jaay seen article, dañ koy def. Man keroog bi ma defee sama sortie bi au niveau de l'hémicycle, gis naa ñu titré que l'honorable menace le président, mais li ma kàddu yi ma wax, kàddu menace amu fa. Donc parfois ñoom ñooy titré li ñu bëgg titré rek, mënoo leen ko bañal.
Mais c'est pas gênant? Doo leen ci am benn gêne?
Non.
Parce que ñu bëri nag mën nañu éviter d'une part ni bon, xaw ma ko ba ma ko xamee yàggul ñi, mais am na ñu bëri ñoo xamante ni nag, parce que moom si ay interview yu mujj yi dafay wax ni moom daanaka parti bi muy sos ci loxoom la sosoo.
Mais Ouzin, yow sëgam suñu njiit lañ fi tuumaaloon ni affaire histoire Sweet Beauté. Yàqaluñ dara, ñu kon ni suñu liggéey ba tey Yàlla jox ñu dëkk bi ñu téye ko. Je ne pense pas que lii nii dina mun a tax suñu taxawal suñu liggéey wala retarder ko, je ne pense pas. Wax dëgg Yàlla, non.
Mais atmosphère du tendre jamono bi yéen seen biir, seen groupe WhatsApp yi?
Non.
Ngeen xaw ci am kersa, voilà.
Kersa si lan?
Parce que mais xam ngeen ko en fait.
Déedéet, non, moom laa lay Ouzin, xam nga man du ma avancer si dossier bi, wax naa la ko depuis si njëlbeen bi. Yaakaar naa ne information bi ñëpp ñoo ko gisandoo. Nañ taaxirlu xool fii ak ci kanam lu ci am. Parce que yow sa biir wax sax nee nga ko, nee nga benn nit moo ko tuumaal. Donc nañ nekk ma fi pour défendre qui que ce soit. Man wàllum acte contre nature, fu mu gën a ñaawloo laa koy ñaawloo, fu mu gën a loolu du loo xamante ne dañ koy rafetlu. Donc ak ku ko mënti def aussi, mënuma far sa camp, dama koy contre. C'est-à-dire man damay logique et cohérent. Maanaam ku ma bokkuloon sax ndey ak baay tey bu ci nekkoon maak moom ñu dëddoo. Donc nag nekkul loo xamante ne man dinaa jéem a protéger wala di jéem a naan damay làq lu mu def ak noonu, man nekkuma ci loolu. Mais dama ne encore une fois, dossier bi jot nañ ko sàng information nañ taaxirlu fii ak ci guddi wala fii ak ci suba dinañ am lu gën a leer, ñu xuus si.
Ñu xuus si.
Waaw.
D'accord, ñu xuus si. Di fàttali ni Ousmane Sonko waxoon na ci Assemblée nationale ni moom même rakkam bu mbokkal ndey ak baay sax, bu defee naka sudul noonu, du ci teg loxoom te day bàyyi yoon
Du si mus a teg loxoom, du si mus a. Mais lii rek feeñal na ko, c'est-à-dire que ñoom kaaw ñoom Azoura ñi si bokk Pastef, ñaata nit lañ fi jàpp ci nguuru Pastef? Ñaata nit ñu bokk Pastef? Mais am na ñoo xam ne tëdd nañ plus de 3 mois, mais jéemul dugal loxoom fenn pour ñu génne kenn. Et musul jàppalu nit aussi, loolu aussi dama koy leeral, musul jàppalu nit.
Musul jàpp lu nit, musul bàyyi lu nit.
Non, musul bàyyi lu nit, parce que justice bi, la justice elle est indépendante. Donc moom mënul ñëw tey di prôner li nga xamante ne étant dans l'opposition, mu ko doon ñaawlu, mu ñëw tey nekk au sommet de l'État di ko def loolu. Loolu je ne le pense pas.
Oui, yow mi nga xamante ni bon ci kilifay parti bi nga nekk, en le connaissant, parce que xam nañ ni jege nga si nga xamante mooy bànqaas yi gën a kawe ci parti bi, et puis Ndakaaru, xolu Ndakaaru nga dëkk. En le connaissant, peut-être ñenn ñu bëri Sénégal dañ koy gis ci médias yi nii ak ay discours, mais en le connaissant xam nga ni wala war nga njort ni jamono bi am na lu ko metti. Non, je veux dire am na lu ko metti en fait.
Ah mais dama ne nit koo xamante ne da nga ko xam de loin sax, nga dégg dara loo xamante ne dafa takk ci moom, mais quel que soit alpha, si tu es humain da lay metti. Parce que loo xamul woon la. Nga tey nga dégg yenn information yoo xamante ne du information yoo xamante ne lu rafet la, acte contre nature. Loolu kan moo indi projet de loi, proposition projet de loi boobu, ku ko indi?
Sonko.
Moom laa la wax. Kon est-ce que mun na ko indi ba pare di def contraire loi bi?
Durcissement bi moom moo porté quoi.
Moom moo indi Durcissement bi, moom moo ko porté boppam. Gën a durcir peine yi. Mais kooku noonu tey mënul gis su koo xamante ne dafa def loolu mu koy protéger. Kon amul sens. Loi bi kan moo ko voté? Du ñoo ko voté. Léegi yu ñu ko voté tey, est-ce que mun naa ñëw toog tey ci plateau bi di ko rafetlu? Je le ferai jamais. Je le ferai jamais. Mënuma voté dara ba pare ñëw fi naan non, kii.
Liñ koy tuumaal dafa ko wala fële. Comme problème bi mu ngi ci loxo justice, mu ngi ci loxo section de recherche wala xaw ma DIC.
Mu ngi ci loxo DIC waay.
Mu ngi ci loxo DIC, nañ xaar fii ak ay waxtu yu leer, dinañ ci am lu leer nañ. Incha Allah.
Voilà, lu leer nañ. DIC moo ko daal di jàpp jamono bi, du ñàkk war nañ ko jébal li nga xamante ni mooy brigade de recherche de la compagnie bu nekk foofu ca Kër Massar. Mais ci waxi Ousmane Sonko dañ ciy ñëwaat, xam naa du ñàkk ci kanam vaar yi dina bëri, ndax Ousmane Sonko aussi avait dit ni kenn ñemul, kenn amul sax fitu wala xalaatu naan dang ñuy woo. Da koo junj en fait, c'est-à-dire que bi ñuy wax ci borom ñaari tur yi, bi mu jëlee parole, am na benn séquence bu xaw a gàtt bu mu ko junjee ni kan moo kenn ñemewul wala kenn xalaatul sax di am idée wu naan da ñuy woo ci yu mel nii. C'est-à-dire que doon bëgg a wax ni yu mel nii buñ ci eggee ak lu mu munti doon, kenn ñemewul woo benn muy Sonko muy Jomaay di ko ci jéem a dugal wala ay intervention yu mel noonu. Alors bu ñu
Mais lu mu wax mooy dëgg aussi. Lu mu wax mooy dëgg. Nee naa la loxoom du ci dugg. Wax naa la ko. Du ci dugg, doo ko ci dégg sax.
Doo ko ci dégg.
Non.
D'accord, honorable. Alors ki nga xamante ni moom mooy.